Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook talaata 11 ci weeru mai 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik 29 ga, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk, la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk, kon mooy ñeenti rakkan bu ci ne Faatiha benn yoon, Watiini ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Suratul Ixlaas, qul huwallahu ahad, lu ci ne juróomi yoon. Ne loolu ku ko def moom itam des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Kon julli gaa ngi noonu, yal nañ ko saa borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul, barkat Cheikh al Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban